Seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, tey sant nag, di ci jiital ak sant, ndax li ñu am daa jafe lool, muy ab liggéey boo xam ni lu wér nañu ne liggéeyal Serigne Touba la. Ku baax ki woo ñu ci, ñu woo ci mbokk taalibe yi, ñu wuy suñu. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ak cant rek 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 la ñu war a def, ndax am na loo xam ne daa tumuranke lool ci jamono, mooy làmb ba daj, te ñun leer na ñun dañoo daj. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu sang bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom de ko ànd ak moom wér na la ni di nga liggéeyal Serigne Touba liggéey bu wér. Waaw, te ci lañ ne nii, ndax daara ji ñu nekk nii mooy daaray Touba Almadi, ñu samp ko, sëriñ bi tàmbali ko ba mu yegg fi mu yegg, ñu war koo sëkk, ñu am tawféexu fekkee ko, am tawféexu ànd ci liggéey bi ak mbokki taalibe yëpp, waa Touba Parcelles, waa Jamaatu Saalihin fi Xidmatil Xaddim ak mbokki taalibe yi yëpp. Ñu ngi sant bu baax nag, di soññaat suñu mbokki Ndakaaru yi, ndax bu ñu wootee ci tool yi dinañ bëri lool ci tool yi, waaye liggéey bu mel nii bu ñu ko wootee nañ xam ni mook liggéey tool yi kenn warul leen a wuutale, ndax benn la, ndax sëriñ bi nga xam ne mooy woote ci tool yi mooy woote ci liggéey yu mel nii. Kon ñun ñi faree Ndakaaru war nañoo góorgóorlu ba lu mel nii buñ ko wooteetee ñu am ci Pastef ba liggéey bi bu naroon a def bis mu def genn wàllu bis, bu naroon a def ayu bés mu def ñaari bés. Kon yaakaaroon naa ni fii kat fi ñu nekk nii mënoon nañoo fexe ba tey ci gaaw bi mu mat, waaye nag am nañ ci yaakaar su matul it ñi ngi ñaan mbokk taalibe yi nga xam ne ñëwaguñu te am ak oyof suba ci dimanche gi ñu ñëw fekk suñu fii ci Touba Almadi ñu yëgal liggéey bi, ndax tawfeex gi nga xam ne moom la ñu sëriñ defal dañ leen koo yéene ñeen ñëpp, dañ cee yéene ñëpp, moo tax ñu koy yaatal. Ndax sëriñ bi bu ko neexoon mu woo ñoo xam ne da leen di fay ñu def ko, waaye nag yéene taalibe yi yiw ak jàmm ak tawféexu Sëriñ Touba moo tax mu woo leen fii. Kon bu ñu fi wooyee dañoo war a fëx ñëw wuy si. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu ñu ngi siyaar bu wér, te ñaan di ñaanaat suñu sang bi yàgg fi loolu te ànd ak wér, mu yàgg ñëw woo ñu yàgg koo wuy si. Waa koy, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi yeesalaat suñu njëbbal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, di ko ñaanal saa borom def ko fan wu gudd ak wér, bu lu mu yéene di ko liggéeyal Yàlla ak yoon jëm xaaju suñu borom def ko lu koy njoram ci barkeb allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabana nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yaa xayu yaa xayyum, allahumma yaa maahi yaa jaami adim alayna Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké moom mu an xurba ajalin bi jaayi Cheikh Ahmadul Khadim nafallahu bi amin ya rabbal alamin. Kaddu yooyu la ñuy ubbee, bëgg a wax dara ci liggéey bi. Kaddu yi ñuy jël nag, ñu ngi ko jël ci ndigalu Alaaji Murid mi nga xam ne mooy jëwriñ bi, te Alaaji Murid ku ko xam-xam ne sëriñ bee koy liggéeyloo. Ñun nag waa Touba Parcelles lañu ak ay mbokku taalib yu dëkk Wakaam, ñoom sëñ Lamine ngi nii ak ñoom mbokku taalib yi nga xam ne Baye Jile Touré ñoo fi ñëw doon def ci liggéey bi. Liggéey bi nag niñ ko defee, sëriñ bi moom dañ ko bàkkee ne daara ak jumaa. Bi mu tabaxee jumaa Touba Almadi ba noppi di fi def nag daara. Liggéey daara bi nii la toll, xam naa sama waay dina la kon mu gën a ci. Ki ma taxawal nag mooy sëñ Abdou Diouf, dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey. Ca kër ga la woon, ci jumaa ji ak tey ci daara ji. Bamba Diop nag la fi taxawal, moo tax sama sëriñ bi nag di ko won xool mbooloo mi ne daara nii lañ ko bëgg a def. Xam naa nag dafay def ay niveau, kooku moom bu ñu demee ba ca kanam kanam dinañ lañ ko leeral. Waaye daal def nañu ay dee bay sëkk nag, mbooloo maa ngi nii macha Allah. Ci suba teel lañ fi ñëw, ay Baay Faal yi ngi jóge ay puut ci gox yu fasante ko. Day jóg ndax lii boo ko gisee ay dee la. Dee nag boo ko gisee ni mu mel ne ak ni mu toll, da ngay xam ne kii mën na attan lu baree bare. Waaye li muy attan nag ak li ñu koy def fa dëgg dëgg dëgg, loolu moom xawuñu ci gore. Waaye lii moom liggéey bi mel ni boo ko gisee niñ ko gasee ak def ko ay dee, na la leer ni kii dafa war a jóg ci kaw. Noonu daal lay demee ci kattan ak Yàlla. Yi dañuy soññee ndax fi toll ni liggéey la boo xam ne moom sëriñ bi bañ toogee lagan la ñu wax ñun ñëpp ne da koy liggéey. Sëñ bi nag bu koy liggéey ngir sëñ Tuubaa la koy defal, ngir diine l'islam. Ñoo ngi soññ mbokku taalibe yëpp, di soññ jullit yëpp, di soññ doomu aadama yi yëpp, ndax daara boo xam ne day jàng pour xam la, kenn du taax ñu lay woo. Moo tax nit ñi ñëw nañu, soxna yaa ngi fële ca waañ bi di togg. Am nañ ay góor Yàlla xam ñu jóge nañu Pout, ñu jóge nañu Touba Parcelles, ñu jóge nañu fu ne. Xam naa tey dañuy tàmbali, mais suba dinañ ko àggali ci kàttan ak Yàlla.
Sama sëriñ daal ñoo ngi soññ ñëpp nag, di woo ñëpp tamit ci liggéey bi, ndax lii liggéeyu Seydina Mohamed la, liggéey Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, liggéey diine l'islam la. Ndax Cheikh Mountakha bu jëlee ay alal lu dul jeex defal ko ci université, Serigne Cheikh bëgg a def fii daara ak gox bi mu toll nii, nga xam ne comme dara la. Fii rek terrain li mu fi jar kenn xamul nu mu toll. Su ko bëggee soppil daara, gars yi di fi jàng pour nit ñi xam la, macha Allah.
Ñoo ngi ñaan Sëriñ